Dañu gis sànq li nga xam ne mooy ñaari mbër yi mu ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Ma gis léegi ay photo yoo xam ne nee nañ ci shootingu Eumeu Sène la. Ma ne artificiel bi la wala, parce que man état boobu ma gis noonu, est-ce que Eumeu Sène la?
Gis naa ko, mi ngi sama téléphone, du artificiel.
Du artificiel.
Maa ko Eumeu Sène yaramam moo mel noonu, macha Allah, sama mbokk boobu.
Eumeu Sène mi ñuy wax naan mag la.
Fii ñu toog nii tey.
Waaw.
Fii ñu toog nii tey.
Waaw.
Eumeu Sène bëri na fekk Ousa ba 6 heures du matin, muy mbappat suñu bàyyi Youssou Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Fii la woon mbappat, ñun ñoo ko doon organisé.
Ndeysaan.
Eumeu Sène du mag, dafa yàgg bëri. Dafa yàgg bëgg aar bi ci xolam. Bi ko Mbaye Diouf di daan, di ko indi di ko daan. Keroog Mbaye Diouf ci man na daanaka mën naa ne bokk naa ci ñi ko ngemb. Dafa yàgg ci làmb. Musul découragé ci làmb. Ba pare am jàppale. Ba pare bëgg affaire bi. Bëgg affaire bi. Franc su maytuwul, combat mag Eumeu Sène koy def mbër. Ndax mbërëm des na.
Balla, loolu ngay bëgg a wax, loolu lu muy tekki ci làmb?
Mooy Eumeu Sène bu ko daanee après ci lay nekk mbër.
Eumeu Sène day daan Franc.
Pour mu leer, Eumeu Sène sax da koy daan après mu nekk mbër. Parce que awma lu may compter ci Franc. Man ci sport laay wax ak ci làmb. Du ma sëriñ, du ma xutbu samaan. Ci li ma gis Eumeu Sène.
Kon Franc
moom laa gis contre Sa Thiès, moom laa gis contre Sa Thiès. Te nii laa la ko waxee woon, lu ma la waxoon. Ana vidéo bi.
Mi ngi fi.
Man la Eumeu Sène contre ma Sa Thiès, day daan Sa Thiès.
Dëgg la, waxoon nga ma ko.
Eumeu Sène li muy maanaam yaram bi dafa mandi bëri. Mandi sport. Du noppalu. Heure bu nekk da nga ko gis muy entraîné. Boo ko fekkul di nga ko gis wala di nga ko dégg. Eumeu Sène sportif la, moom sportif la. Sportif la.
Mais xale bi muy déggal.
Ki muy dajal mooy làmb.
Mooy lieutenant wu Modou Lo.
Muy Franc.
Xale bi muy déggal.
Mooy Franc, xam naa.
Moo jàpp gars yi naan leen muut maaj paraj teg fële.
Suivre naa léppam.
Xale bi muy déggal mooy jàpp ñu war a retraité, mu ne leen ngeen retraité.
Non, keroog bi ko
Xale bi muy déggal mooy kii naan kii kenn mënu ko daan, mu jàpp ko daan ko. Koo koy Franc.
Bi muy finalu fii, dernière finale am fii ci lutte simple bi.
Muy Franc Gomis Waaw.
Bi Amadou Kati Diop suñu père boobu naan Serigne Ndiaye. Boo demee di nga dem final, mais boo dajee ak Franc nii ngay bëree ak moom. Boo bëree ak moom nii, maa ngi toog mi koy wax. Mais Kati pour moom bàyyi ma ko xel. Ci yoon heure boo téye fii da nga ko war a bëtt jug ak moom. Billaahi barki Serigne Babacar Sy. Wallahi lazim. Man après félicité wu ma Serigne Ndiaye de. Père Kati Diop laa nu félicité. Maa ngi toog bi mu koy wax entraînement benn jeudi. Moom dafa jug kat yi, dafa simi dàll yi, donte ko sax tànk mi ngi doon dem, dafa simi dàll yi. Dafa simi dàll yi. Jug, maa ngi koy xool. Am fu mu téye ci Serigne. Ne ko boo ko attaqué xam def nii, def nii, def nii, def nii, def ay changement de pied. Boo téyee fii, boo nee wàccee jug ak moom, da ngay il faut mu day jug, day mel ni këyit ci yow.
Kon da nga jàpp ni Eumeu Sène noonu la ko war a def pour daan.
Noonu lay demee. Eumeu Sène a dàq bëri ci àdduna bi.
Kenn werante wu ko.
Kenn werante wu ko, ku soxlul. Kenn werante wu ko. Balla Gaye mën na tëri lool. Suñu gaynde gu màgget bi.
Moom Double Less bi.
Moom Double Less bi. Waaye Afrique Eumeu Sène Surtout Samba Xeyaan bi, Afrique moo fi dàq bëre.
Surtout Samba Xeyaan bi. Mais lan moo tax nga sous-estimé Franc ci diggante met ki nga xam ne mooy Eumeu Sène? Lan moo waral loolu? Wala dafa am lu la dee, wala nga gis ci yoonu Franc loo xam ne gàllankoor boo xam ne ci Eumeu Sène la war a jógee?
Law man ku ma xam sax du ma ko sous-estimé, waxtuma ku ma xamul. Xaw ma Franc. Ci làmb laa ko xam. Ma gis ci moom tànk. Ci làmb. Bu génnee làmb ji nem ma lay def comme soo waaye yaru na. Mais man làmb laay wax. Ku ci nangu li may wax.
Papa Sow koy indi de.
Làmb laay wax.
Modou Lo koy indi de.
Papa Sow xam naa ko parce que yàgg naa ko yóbbu ci làmb man.
Laa ilaha illallah. Xale boobu barrage Modou Lo.
Bu baax, Modou Lo xam naa ko ndax ñoo dëkk.
Te xale bi teg na ñeenti combat yoo xam ne loo mu wax day def, day def 30 secondes yooyu mu wax ca la daan ñëpp.
Mais
Ca la daan Ama Baldé, ca la daan Serigne Thia Bombardier, ca la daan Forza.
Siteu lu mu wax Balla Gaye bii du boobu.
Waaw.
Mais bii du bee, du yee. Bii du yee. Franc lu mu bàyyi, Eumeu Sène daal ko jël bu yéeme ci àdduna.
Xale bu am doole, gëm boppam, nekk ci yoon, nga yaakaar ne boo ko naxul di nga ko daan.
Xam nga Siteu dem bi Daan na Balla Gaye daal ba ko jël boo xam ne yéemewul.
Waaw.
Jëm bi yéemul, parfait wul.
Déedéet.
Mais Eumeu Sène, xale bu ci bëri moom day daan jël bu yéeme. Te gis naa ko ci digganteem ak Franc le 3 bu ñu ko fekkee ak jàmm salaam, Yàlla bu leen dara jot. Bu ci des nag may encouragé nag samay frère Aziz et Baye.
Waaw.
Vraiment seen taxawaay ci làmb. Seen mag Masata. Bu ñu bàyyi. Bu ñu bàyyi, parce que bu ñu bàyyi bi su ma koy wax. Fii ñu bëgg tëgg làmb te mën ko, ñu ngi tëgg.
Dëgg la.
Am na ñuy góorgóorlu sax, amuñu doole, ñu ngi leen di jàppale ci suuf ñuy jóg. Mais ñoom tollooguñu fu ñuy bàyyee. Nañ ci jàpp. Gunge jeunesse Sénégal. Nañ gunge jeunesse Sénégal ci làmb ci. Te xale yi féetewoo wàllum agression bi. Ñu dimbali ci nit ñi. Ñu bàyyi affaire agression bi. Ñàkk jom gi. Lu yomb li nañ ko bàyyi. Hein? Law tey yow bu la neexoon nga agressé ji. Saalum yi noonu, man noonu. Am nañu fit bi. Am nañu capacité bi. Dafa yomb. Nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi te léegi dès maintenant làmb ji buy ubbeeg jàmm ak salaam. Face à face yi. Nañ yemale boo yi fay dugg bu ñu passé deux personnes. Ñu ci des buñ gungee seen mbër ak seen i rumeur ba ak si seen i usut ak seen oto. Force de l'ordre yi delloo wàll ñu ñibbi. Loolu laa fi gis.
Balla, ñu lay sant di la gërëm.
Ah, jërëjëf Law.
Merci.
Di leen sant bu baax waa Medina TV, ah, ca kaw ca kanam.
Mais Balla, Serigne Ndiaye, est-ce que du moom moo am problème ak mbëru Fass yi?
Waaw, xam nga nag nit duñu la may lépp nga jël lépp. Serigne Ndiaye juruma ko, jënduma ko. Yàllaa ko teral ci samay loxo. Ci jëmmam mu bëgg ko, mu neex ko. Neex ay waajuram, neex famille am. Su ma gisee lu ma warul gis wala ma gis wéetaay, ma ne waa Serigne, sa wéetaay bi lan la? Ana ñi ma war a gis sa ginnaaw te ma daan leen gis seen ginnaaw, te ma daan gis nga ne seen ginnaaw di leen taxaw. Mu ne ma père, yaa gisal sa bopp. Ah, loolu même bu ma amee cër dox ci, am na ñu ma ci jiitu pour def ko, parce que mooy comme li ma naan écurie Fass. Bokkuma ci bureau bi. Waaye nag man Fass laa. Après ay Serigne Ndiaye doog a ñëw. Yow Law, Serigne Ndiaye daa laa mag.
Non, non.
Yéen a bokk génération, yéen a maase. Bi ngay dugg ci làmb, Serigne Ndiaye dafa dugg ci làmb?
Déedéet.
Yow foo ma fekk? Fass.
Fass la.
Bi may nekk Fass, Gris Fass la ma fekk. Kon yàgg naa Fass.
Mais Gris, ana seex yi? Seex yi sax daanaa leen gis ci ay bisu Serigne Ndiaye ñu ñëw taxaw ko. Seex yi gisuma leen bi paa.
Ah, xaw ma tax gis ñu ma leen de, parce que sans Gris, ñoom war naa leen gis ginnaaw Serigne Ndiaye.
Lu tax loolu?
Samay doom lañ.
Ñoom seex yi?
Ñoom biir Fass lañ ma fekk. Ñooñu dañ may wooyee papa, di ma wooyee maam, di ma wooyee ndijaay. Ndakaaru benn mbokk lañ fi am direct sang muy man. Ñooñu sans Gris, Serigne Ndiaye am bis rek dama leen war a gis te gisuma leen. Dinaa déggante ak ñoom nag chaque jour, ñu ngi ma na def nii, na def nii, jaaral fi, ma leen hey, da ngeen di ñëw.
Balla, wooteel.
Man Fass laa. Man du ma Serigne Ndiaye, Fass laa.
Balla, wooteel Fass, ñu ñëwaat ñu jàppaat.
Ndakaaru laa.
Ñu ñëw ñu jàppaat. Te am na loo xam ne tamit Balla bu ko fàtte. Serigne Ndiaye dafa mel ni quatrième tigre bi ñu ko jiital te jotagu ci. Est-ce que du loolu tamit moo empêché na lu bëri bëri écurie Fass envers moom ak mbër yi?
Waaw.
Parce que bu jee ñëw ci écurie bëgg a jël tamit titre bi day metti.
Mais Yàllaa koy dogal, xamul tax. Zallo dàq bëri ci Sénégal moo ko Eumeu Sène.
Dëgg la.
Tapha Gueye bi ngembam di yolom, kuñ indi?
Gris Bordeaux lañ jël.
Lu tax ñu indi Gris Bordeaux?
Parce que moo fi sasoon.
Déedéet. Zallo.
Waaw, non, Zal bi mu demee.
Non, Tapha Gueye laay wax. Bi ngembam di yolom, ku fa nekk?
Bu bëri.
Zallo la.
Zallo fa nekk.
Après Zallo bi ngembam bi yolom wala mu jóge Fass wala demeetul ni mu demeetoon, kuñ fa teg?
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux tey bu ñu ne woon tey nee na day tekki ngembam comme ni ko Tapha Gueye defal tey, ñu ne woon dañuy samp tey benn quatrième tigre. Sa xel ci ku muy ne? Waxuma ci ku mu gën a jekk, sa xel ci ku muy ne?
Man la.
Man waaw.
Man.
Exemple waaye.
Serigne Ndiaye.
Mi ngi noonu, addunaa ko wax. Ñun moomuñu nit ñi, man moomuma nit ñi. Sama xel du ma ko dugal ci biir xelu nit ñi. Mais li Yàlla dogal loolu la. Su Yàlla ne mooy am, mooy am. Mbindeef mënu ci dara. Di nga fexe fexe ba sonn, jéem jéem ba sonn, xëy Yàlla samp ko. C'est pas la fin du monde. Serigne Ndiaye la. Sa Fass amatul léegi taxaw. Man Fass li muy manqué ci ay ñi daan taxaw Fass ci wàllu surtout financièrement. Pour man Gris Bordeaux moo leen waroon indi. Man Balla Samb loolu laa wax, waxuma Tapha Gueye, waxuma président Abbas, waxuma Père Kati Diop, waxuma Grand Dia. Gris Bordeaux moo leen war a indiwaat. Leen hey, da ngeen ma jàppale, kon jàppale leen suñu ay rakk, suñu ay jarbaat. Tey jii li tax ma wax ko. Tey Gris Bordeaux su weñaaree loxo Serigne Ndiaye, weñaar loxo Maodo, weñaar loxo Pape Ndoye, loxo Lagrose, ne leen dañuy war a nekk fii chaque jour di entraîner. Mu dëggal boppam day am.
Day am. Lijjantiwuma leen lu fa xew man. Ba pare nag, waxoon naa la daaw Fass dañu ko war a ndëppal.
Waxoon nga ma ko.
Wax naa la ko wala waxuma ko?
Waxoon nga ma ko.
Ñetti nag yu ñuul yi.
Waaw.
Foog mu daanu. Day féewale sa xol yi.
Dajalewaat nit ñi.
Waaw. Parce que bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bay bari rek, mais kenn du gis kan bu dee soxla nañ ko. Nañ ndëppal Fass. Fass bu ñu nekkee benn say rek. Benn say, waxuma bu mag, bu ndaw rek. Mbër muñ pare ñoo la mën ba tey jii. Billaahi wallaahi.
Jërëjëf Balla.
Waaye
C'est bon, ñu dem ci Eumeu Sène.